Yo, salaam les patriotes. Man kay maa ngi doog xam lan moo tax nga tuddee sa bopp Ngaaka Blindé. Naka te vrai Ngaaka nga. Te góoma ni Ngaaka bii nga nekkee dinga si teel a génn. Danga blindé sa xel bi, bañ a réfléchir, bañ a xalaat. Moo tax ñoom Macky rek nga mën a àndal, ay Ngaaka rek ñooy ànd. Nguur gi mënoo gis seen liggéey, mënoo ànd ak ñoom. Sa xel bi nga blindé. Te pour nga ànd ak ñoom, il faut que ngay réfléchir, di xam fu ñu jëm, fan nañu bëgg a yóbbu réew mi, la moo tax ñuy xeex, la moo tax ñu doon xeex, la moo tax instant yi nii ñuy liggéey, seen vision lan la, et cetera, et cetera. Munoo ko xam, da nga blindé sa xel bi. Ngaaka, yow ku la wax dara tooñ la. Yow sax xam nga ni Ngaaka nga, moo tax nga tuddee sa bopp Ngaaka ba pare blindé ko. Ñun Dip nañu wax Dip.
Salaam salaam gars yi, man son moo ko déggee, li ma njëkk a def mooy dem désabonné wu, parce que Baba Ndiaye kulu naa da koo confirmé, parce que bu leen fàtte ne Cheikh Yérim Seck moo fi génnoon annoncé leen lii. Kon lii bu mu leen bett. Yéen a ngi fàttaliku Cheikh Yérim Seck, je pense que live la defoon ak Adamo, xawma interview la defoon, annoncé na am na xawma lan ak lan lu mu bind, ba am na lu mu bindal Ngaaka Blindé pour mu génne coow loolu noonu. Fii la leen fekkoon. Mission boobu la saa yi doog a déroulé, maanaam danoon bàyyi ba coow loolu fay mu doog a déroulé programme am quoi. Noonu kese la. Dëkk bi maanaam foo dem am na ay kuluna rappeurs yi. Ngaaka mooy kuluna bu mag bi.
Ngaaka, waa Ngaaka, yow dette cachée bi nga bëgg nëbbu, bañ ñu wax ci dette cachée bi, moo tax nga génn di tooñ wala qu'est-ce qu'il y a? Ngaaka, sa ceeb daa doxatul nga bëgg di lëmbal ba léegi. Fii lëmbal amatu fi de. Ñun dette cachée bi na ñuy wax, Ngaaka, la dette cachée de Macky Sall. Buñ la fayee nag pour nga détourner nu, dugal nu feneen, ñoo lànk. Ñu ngi ci dette cachée bi, c'est-à-dire dette cachée bi na ñuy concentré wu te suba ginnaaw suba si dette cachée bi na ñuy wax. Dette cachée tey, dette cachée suba, dette cachée ginnaaw suba, dette cachée ginnaaw waati suba de. Ngaaka, Ngaaka, ñu nekkatun ci demal ak dem. Dip mu ngi fi, ñëf na sa xoon, ñefaat ko, ñefati ko. Demal ngeen wax ak seen baay Dip, ñun lu suñu yoon. Réew mi fi mu teg woon mu ngi fa. Réew mi lëmbal amatul, te ki daan lëmbal di joxe kooku nekkatu fi. Bu dee dañ laa fay nag pour nga détourner noonu si dette cachée bi, ñoo lànk. Dette cachée na ñuy wax, Ngaaka. Suñu paree nag jublu say mbir, ndax yow foo biyee nga tudd. Ñun dette cachée na nekk, Ngaaka, dette cachée na nu wax.
Ndaxte booy bi tamit dafa jubul. Gis ngeen liñ jàppee woon Bougazelli, yéen a ngi fàttaliku, moom lañ ko jàppee woon, mu ni day tourner clip, ñu daat ko ciy tëj presque un an, daat koy laaj 50 millions mu war koo fay, amul lu mu fayee xaalis bi. Ci la demee di maral gaa yi pour ñu jéggal ko. Kon booy bi setul ba naan day digle sangat. Munoo puub digg Ndakaaru njaay gi yëpp, xëy ñëw di wax ci dëkk bi naan ñu nii la war a doxeek lii moo fi war a xew. Yow de un juboo, yow munoo dëng, doon nit ku dëng. Sa place nekkul sax fi nga ne. Heure bii bu nekkoon ci état bu sérieux, heure bi sa dossier dañ koy tegaat, xoolaat bu baax lan moo ci ne. Tey nga ñëw taxaw ne yow yaay taxaw naan da ngay jéem a wax à la place de ñoom Badara Gadiaga ak ñoom Karim Xrum Xax. Booy Baba Ndiaye, munoo puub réew mi ba pare bëgg ñoo sonal. Li fiy xeeñ yëpp yow la. Demal nga uti loo def, moo gën nga ñuy wax sa yi. Ñun sa musique moo tax sénégalais yi di la déglu. Cee nga cee yam, yaa ngi dugg ci kàmb goo xamante ni kenn du la ci génne. Booy rakk, boo weedee laajal sa grand, sa grand bi ngay maral noonu noonu fële ca immeuble ba, building ba. Soo weedee kooku ngay laaj lan mooy Pastef ak lan mooy jub, jubal, jubanti, booy.
Moom laal Biz Collection tey. Biz beneen noonu la xamante.
Biz Collection daa mën.
Waaw, mais c'est normal, président nga war a jàkkaarloo nag.
Aujourd'hui aussi, c'est Le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer ça. J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons maintenant qui. Ah.
Ah, déjà mi ngi nii. Yow nga bëgg a taxaw, ah, ne da ngay classe gouvernement bi.
Yow yaay seule personne ah buy woowee sa bopp rappeur, taxawal di duudul sa moromu góor Macky Sall di ko lëmbalal. Nga bëgg a taxaw tey ne da ngay classe gouvernement bi. Yow mënoo wax gouvernement bi lu ko métti. Yow Ngaaka Blindé, barki alxuraanu karim, yow mënoo wax gouvernement bi lu ko métti, ndax sa moromu góor nga duudul di ko lëmbalal, nga ne rappeur nga. Gis nga rap, bu fekkee bu demee bañ koy teg si ay ngénte, ah, ay céet, ay tànnibéer, nit ñi di ko fecc, loolu nekkatul rap. Yow Ngaaka doo rappeur, taasukat nga. Barki alxuraanu karim, leen di wax dëgg la. Barki alxuraanu karim, taasukat bu mag mooy yow Ngaaka Blindé. Barki alxuraanu karim, ñun mënoo wax yow lu ñu métti, ndax yaa njëkk a cuub sa drapeau. Barki alxuraanu karim, dem ba digg palais, say moromu góor wër la, ñi nga àndaloon ñëpp, kan moo fa taxawoon di lëmbal ku dul yow? Ñàkk fayda, taxawal di lëmbalal sa moromu góor ngir lan? Ngir bii xaalis. Xaalis rek ngay jaamu Ngaaka Blindé. Barki alxuraanu karim, nga ne gouvernement bi defu la dara. Barki Serigne Bamba, comme que say robinet dafa tëj, Dip moo lay woo si classe. Wul Dip, demal nga tontu di Dip, moo gën nga taxaw fii di wax say wax, di manipuler, di wax say wax yu ñàkk fayda. Ñun li ngay wax nii safuñu, ndax sa démb dañu fay fekk. Barki alxuraanu karim, man nag damay laaj sénégalais ba xam Ngaaka Blindé moom foobee yi ñu ko fi jiñoon, yi ñu ko fi teewoon tëj ko koto kaso, ba xam moom yoon dakaa setal, ah, wala dañ ko mayoon liberté provisoire. Bu fekkee liberté provisoire lañ ko mayoon, ah, maa ngi ñaan justice bi ñu woowaat ko mu leeral problème mu foobee yooyu. Barki alxuraanu karim, noonu la demee. Gis nga, déggoo lu ma la. Gis nga yéen rappeurs yi nekk Sénégal, dafa am ay rappeurs yoo xam ne barki Serigne Bamba da ngeen ay yem nit ñi, ndax rap moom bu ñu demee ba koy teg si ay tànn bii rek, ay génne, ay nu mu tudd, ay ceeb, xale yi jigéen ñi di ko partager, di ko fecc fecc, loolu nekkatul rap, loolu taasu la. Barki Serigne Bamba, yow Ngaaka, déggoo lu ma la, taasukat bu mag nga, xamoo dara. Dangaa dem ba instant bi sa xam-xam jeex, say robinet tëj, fi nga doon rootee tëj, gouvernement bi tëj lépp, nga génne da ngay classe gouvernement bi. Mais yow déggoo lu ma la, sa dara safuñu, munoo ñoo wax yow lu ñu saf wala ñu métti, lu ñu métti, ndax yow yaay seule personne nga ne góor nga yor say xuur taxaw di lëmbalal sa moromu góor ngir lan? Ngir xaalis. Yaa ñàkk jom. Barki Serigne Bamba, dama wuyu ji Dip, gouvernement bi deful la dara, Dip moo la xalaat, demal nga tontu ji ko, moo gën nga taxaw fii di manipuler. Ñàkk nga fayda trop.
Xam nga yow, position bi nga taxaw nekkul position boo xam ne bu dëgër la, parce que yaa yoreel ñu bor. Ah, da ngay bàyyi ba ma nekk ci position bu dëgër, waaye yaa ngi taxaw position boo xam dëgërul ba noppi wala ba bëgg am fulla. Déedéet, nañ ma yow yaa war a maslaa de.
Maaleykum salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Bu ngeen ma gisee ma sol lu weex lii, war ngeen a laaj lu tax. Dafa am ñaari rappeur yu doon classante ak di gaaru waalente. Kenn ki di rappeuru askan wi, kenn ki di rappeuru opposition bi. Rappeuru opposition bi nag muy Kuluna bi di Ngaaka Blindé, rappeuru askan wi nag di Dip Doundou Guiss. Yow Ngaaka nga nekk suñu rappeur, Dip classe sa cott xoon ba kalaasaaleet ñi ngay àndal, nga ne fi ñukk classe bi di ñoqale, di ñoqale, di ñoqale ba ci état bi bind ci sab texte boo xam te li nga ci bind lépp ay fen la. Ngaaka, lu la tee tontu Dip? Man Ngaaka, ba nga génnee ab son ànd ceeg ñoom Matadi ak Kulam ak yeneen gaa yooyu ak booy boobu bokk ci waa ci groupe boobu Akatsuki, ngeen def ci son, ma dégg Matati rap ci lu garaaw, daan ne Félix génnal, xale yaa ngi tëdd ñii di dee, daan ne ndeke ay dëmm lañu dénk suñu réew, sotti askan wi ci bool, lekk ci ba suur. Booba laa commencé naan ah, sama rappeur bii ma doon xulool, nga xam si damay nekk lu ko di werante, ñu naan Dip ma naan Ngaaka, ñu naan Dip ma naan Ngaaka. Mu am ñoo xam ne nee nañ ma ah, Ngaaka li rab dëgg la de. Ñu teg ci ay fan, Ngaaka di ndaa daalil Macky Sall. Waa kër di bii ñëwaat ba ci man daan ma sa rappeur bi ma ngay ndaa dalli de. Ma commencé nag sama xel di teey ci yow. Jamono di dox di dox ba mu yàgg, jamono jox Dip dëgg, jox askan wi dëgg ci kaw Ngaaka. Ngaaka, li tax amoo dëgg ci askan wi mooy kulu naa nga. Yow Dip kalaas la daan ne la da ngeen di làmbata du ngeen daj, tey ma ñàpp sa xindaw taj sa cottu xoon wa taw lacc wata ba dajal kasaw lacc tata ba ninda kasaw racc, sama taalibe nga, sa poos diisul, toogal ma daa di lay uuf, booy wax sukkal, bul jóg bul dem noqala toog. Nga ne fi ñukk loolu ñu la kalaas di ñoqali.
Ngaaka ngay ñoqali di ñoqali ba ci gouvernement bi naan Ousseynou ak Assane kuy président ak naan li fi nekkoon jóge fi, xawma système lan ak lan. Yaa mën a duul, wallaay. Ngaaka Blindé, yaa mën a fen. Man de billahi démissionné na. Man moom Louga la ma la fi doon kaasal, barke Seydina Mohamed. Xam naa moom bu ma démissionné du la yokk du la wàññi, mais banaa man daal xam nu may def. Dama doon wax naan Nit Dof mooy sama premier rappeur. Ku ma ciy teg Ngaaka lay doon. Ngaaka bis naka tey teg naa ci dip.
Pape Malick Ndour, assumer rek, góor day am fit. Li nga def appel à l'insurrection la de. Nga ne da ngay woote l'ensemble des forces vives. Boo leen woowee ba pare, ñu renverser nguur bi, ñu indiwaat Macky Sall, ñu indiwaatal ñu Macky Sall mu doon suñu président. Pape Malick nag, yam nga ñu nag appel à l'insurrection. Loolu lañ ci, loolu laa ci gën a, loolu moo ci gën a métti sax, ñu indiwaat Macky Sall ak ñu daj ak ci Macky Sall ak det kase bi ñu koy toppee, ñu koy indiwaatal fu mu jiite ñu. Neex nga de. Man nag lu ma ci gën a métti mooy da nga ko wax ba pare, gars yi ne la yaa ko wax, nga naan noo waxuma loolu, bëgg a changer ay version. Yow ci boppam mënoo wax ci public, parce que leader boo ko doonee day am ni nga xamante ne boo nekkee ci public te amoo yenn force yi, yow amoo base, amoo force bu baax, mënoo gagné fenn Sénégal. Naan da ngay jël yenn kàddu yi di ko wax ci ay public aussi, ndax sa bopp la. Ah, assumer rek, assumer rek, assumer rek.
Waa Sénégal, ey Pape Malick Ndour, waaye xool ko gémmiñ gu xat gi. Ay rek, ay rek ma def sax. Yéen bi ngeen di am doole, yor kattan, yor lépp, ngeen mënuloon ci Ousmane Sonko ak ñamu àndal dara. Asantuma bi ngeen ñàkkee, yoratu leen dara. Pape Malick Ndour, yow sa ñàkk joma sax moo tax nga génn di ubbi sa làmmiñ bu rëy bi. Pape Malick Ndour, yow li lay xaar xam nga ko, li ngeen def xam nga ko. Wax ji nga wax nag pour jéem a nit ñi fàtte fàttelu wala duñ wax ci dette cachée bi ngeen xam ne Macky Sall mi nga xam ne moom nga yaakaar àdduna ak àllaaxira di ànd ak moom di ko waxal la ko neex, lépp ci turu askanu Sénégal, sàcc alalu askanu Sénégal, ba FMI confirmé ne dëgg la, Ousmane Sonko li mu wax dëgg la. Loolu ngay jéem a jaxase xel yi nii, di jéem a manipuler, di jéem xoolal Pape Malick, délit d'opinion. Yow li lay xaar xam nga ko, yow li lay xaar xam nga ko. Barki Seydina Mouhamed, ne nga da ngeen di gatsa gatsa boole seen doole renverser nguur gi. Macky Sall fa mu daw làqatu ji mu ñëw yeggali gouvernement bi, mooy maanaam doxalaat Sénégal. Xam nga ne yow boo tëddoon ba 4 heures du matin ñu yee la, wax la ne la Macky Sall romb na Sénégal rek, avion bi traversé Sénégal rek, yow doo ko gëm. Li ngay mën a kàcc yow, waaye li lay xaar a ngi ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, Sénégal yaa ngi si jàmm, maa ngi ziar bu baax. Dama am benn problème quoi ak sa gaara. Man xaw ma lan laa ko war a mën a tuddee quoi. Xaw ma Pape Djibril Fall la tudd, xaw ma Pape Doul Fall la tudd, xaw ma lan la tudd. Pape Djibril Fall, yow mënoo ñëw dimbali. Yow ngay wax naan ay Ousmane, ay Macky Sall dafa deretam dafa jaxasoo nag deretu Sénégalais. Lan moo tax gën Sénégalais yi jëlee ko fi? Bu fekkee ne deret Macky Sall dafa jaxasoo nag seen deretu Sénégalais, lan moo tax ñu jëlee fi Macky Sall? Yow da yow bàyyi sa di nga mel, yow day wax dëgg quoi. Yow nit koo xamante ne yow foo toll doo wax dëgg. Yow sa feebar bi war nañ la ko seetal, fajal la ko de. Xaw ma da nga am mythomanie, xaw ma feebar mythomanie nga xam, xaw ma da nga am. Yow Pape Djibril Fall, ñàkk nga fayda, ñàkk nga personnalité, amoo benn personnalité. Yow foo toll yaa ngi wax waxi dof. Yow sa mbokk yi war na laa seet yóbbu la faji la, parce que yow dafa mel da nga am doo àndal, da am feebar bu ne ci yow. Yow Macky Sall bu Sénégal deretam, bu Macky Sall jaxasoo woon ak deret Sénégalais yi, kon Macky Sall dinañ ko fi jëlee. Ah, yow sa deret mooy jaxasoo ak deret Macky Sall. May wax nga naan dette cachée amul. Xanaa léegi war nga am gàcce de. Bu nga taxawee nga ne FMI nee na Ousmane Sonko li nga wax ni amul, dette cachée amul. Xanaa tey bu FMI génnaa tey génnee ne Ousmane Sonko li wax mooy dëgg, xanaa war nga am gàcce sa bopp de. Gars yi di wax naan da nga war a raser les murs. Yow da nga am problème quoi, billahi da nga am problème bu sérieux. C'est wallahi, wallahi al azim, wallahi al azim, wallahi al azim laa leen giñeen ñetti yoon. Gis nga, fen mooy bàkkaar bi gën a bon ci ab jullit. Du wax lu dul dëgg. Jullit day wax dëgg, taxaw di wax lu dul dëgg ba pare yow bëgg non mais vraiment non, man vraiment Pape Djibril Fall, man dama am gàcce ci yow quoi, billahi. Moom gàcce bu mag a mag a mag ci yow quoi, billahi. Yow vrai gàcce nga, vrai déchet nga quoi. Non, Sénégalais yi moom vraiment, Sénégalais war nañu xool seen bopp quoi.
Vraiment, seen genre yi moom dañ leen fay war a, yéen seen genre yi dañ leen war a jëlee fii ci réew mi quoi. Yow di ñoo xam ne duñu wax mukk lu am solo, yow lu négatif rek ngay toog di wax. Waa xanaa bi tey, waa léegi tey bi FMI da nga ne Ousmane Sonko waxul dëgg ci kanam FMI. Waa léegi tey bi FMI waxee ne Ousmane Sonko li wax dëgg la, xanaa waroon nga am gàcce, war nga am grandeur sax, au moins nga taxaw nga ne ah, Ousmane Sonko de li mu waxoon dëgg la. Yéen doo leen ay opposant, yéen ay noonu Sénégal ngeen, doo leen ay opposant, ay noonu Sénégal ngeen. Te wallahi mun leen ci Sénégal fukki dërëm. Seen wax yi duggul ñu benn yoon. Te foo leen waxee lu dul dëgg, dinañ génn wax leen li carrément kàcc rek ngeen di def, fen rek ngeen di def, fenkat yi mag ngeen doon. Man ma am gàcce si yow sax vraiment, man sa tur sax bugguma ci jaar quoi.